Imaam, dafa am ñu taxawoon ni gàmmu biddaa la.
Dëgg la.
Yonent bi bàyyiwu ko fi. Yow nga taxaw ni leen yéen a ñàkk xam-xam. Gàmmu di biddaa, yonent bi bàyyiwu foon ceebu jën te yéen a ngi lekk ceebu jën. Imaam bi nag génn na, imaam Omar Sall nee na daal loolu dafa suufee. Si tontu boobu yi. Boo ko tontoo ba pare, suufe naa suufe ba leeral. Ñu dugg si nag gàmm googu mu naan biddaa la, est-ce que amul raison si benn côté? Ndax ni ñu gàmmoo daal ñu bëri d'accord, ndax am na ñoo xam ne ña nga toog fii naan Sonko lii. Ñeneen ñi ñu ngi toog fi naan ay bin bin. Takk leen, ñi naan nañ takki fer, ñi naan yonent yi fii lañ jaar, kon foofu dañ ko war a di fóon ak a raay ak a siyaare, mooy awraw jigéen. Yooyu yëpp daal lu ñu waxtaane si gàmm gi la, am ñu ne lii jaru ko, am ñu ne nag baax na, ndax am njàngale dafa war a leer, ndax yonent bi nee nañu bu daan jàngale day jàngale lu leer, kon nag mënuñoo xalab ñooñu di jàngale njàngale mu leer. Boo tontoo sëñ Omar ba pare si ceebu jën beeg gàmmu gi, loo ko si mën a gën a leeral ba mu gën a xam li fi yonent bi bàyyi ak li mu fi bàyyiwul?
Jërëjëf Sëriñ Assane. Bi ma gisee ndeysaan mbokk mi di tontu ci suñu waxtaan boobu ñu defoon, wax ne gàmmu yonent musu koo def, daawu ko def, kon bu ngeen ko defee bidaa la, baaxul. May joxe misaal ne logique boobu, loolu du waxinu diine.
Du waxinu diine. Yonent bi bàyyiwu ko fi woon.
Waaw, mu bett ma lool nag, muy jël di comparer naan ah ceebu ñuy wax xam-xam ngay wax ceebu jën ko la réyal ko, mi ngi defe ne wax na lu rëy rëy, te man maa ngi ko yërëm parce que jàpp naa ne ab jàngalekat war na passer niveau boobu pour man. Jàngalekat, pédagogue pur laa wax de, dafa bokk ci liñ koy ràññeewee, day mën a joxe exemple. Gis nga alquran daa bokk ci jàngale sunu borom, buy wax ak yow da lay jox ay misaal ci loo xam ne léegi-léeg sax du lien ak yow ci li ngay dund. Ma jox la misaal, sunu borom di misaal leeram. Moom Yàlla. Di ñu wax ne leeru sunu borom ni muy frappé ci lii, mu naan ñu allahu nuuru samawati wal ardi mathala nuurihi kamishkatin fiha almisbaaxu nil misbaax. Xam naa bu ko déggoon loolu la waroon a njëkk a corriger. Sunu borom di ñu jox misaal ci leeram de. Di ñu jox misaal ci lampe pétrole.
Sunu borom.
Waaw, lampe pétrole. Naan mees bi nii lay mel ak lampe bi nii lay tàkkee. Yow mën nga imaginer sunu borom ñuy wax leeru sunu borom nga wax ay leeru lampe pétrole. Parce que Yàlla ñi muy waxal lampe pétrole lañ xam. Mu jox leen misaal ci lampe pétrole.
Wàcce niveau bi ba mu tolloog ñoom.
Ba mu tolloog ñoom. Moo tax bi muy wax may reetaan, ma ni kii jàngalekat la wala lan?
Est-ce que du niveau moo ëpp loolu? Niveau moo yéeg.
Niveau bi suufee rek nag sëriñ bi, wala nga xam ne day dof dof.
Niveau bi suufee ba àggu si ceebu jën.
Voilà, parce que boo nee yonent daawu ko def, kon kenn waru ko def.
Waaw.
Ma ne la logique boobu boo ko toppee, ba ñu nangu ne lu yonent daawul def kenn du ko def, day yóbbu jullit bi lépp lu mu def te yonent daawu ko def, dañ ci remettre en cause ne ko ah lii yonent daawu ko def nag. Problème ngay indi. Xam nga diine ji lan la? Diine ji li ci Yàlla wax dafa leer, mooy lu leen yonent bi tere na ngeen ko bàyyi. Loolu koy dafa leer.
Lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi.
Lu mu leen tere na ngeen ko bàyyi, mais waxul lu mu deful bu leen ko def. Parce que xam na ne dana am luñ def lu yonent daawul def. Léegi nag malheureusement déggeewu ko noonu. Sunu borom dana ñëw di joxe misaal jullit ak yéefar. Muy joxe misaal ci suuratu Baqara. Waay jiy tukki, maanaam bëgg a wane ki nekkul jullit booy waaraatee léeg-léeg xel mi jékki saay bëgg a nangu na lii daa mel ni dëggal ba yàgg mu ne ah waaye du noonu sax. Ñi daa saa yi bu ñu ma convaincre dañ may nax rek. Muy misaal ne waa jiy dox ci àll bi lëndëm cruise muy taw. Léegi-léeg mu melax mu leer mu avancé. Bu melax gi fayee day taxawaat.
Waaw.
Léegi sunu borom di misaal ab jullit ak yéefar. Di misaal ab taw ak ay melax ak i lëndëm. Xam nga lii amul lien.
Waaw.
Mais da ngay fekk nit ki ci li mu xam, nga jox ko ci misaal pour jàngal ko ci li mu xamul.
Ki xam dox ci ab taw ak yooyu.
Foofu laa nu waxee, mais moom malheureusement dégguma parce que xam naa.
Mais nag daa bëgg nga yëkkati niveau bi ba mu weesu ceebu jën.
Waaye yow dafa xamul lu bari. Niveau bi mi ngi yem ci wama aataakumu rasulu. Xam nga niveau mi ngi yem ci alxuraan.
Waaw.
Alxuraan mooy niveau bi gën a kawe. Ma wax la alxuraan, boo ko déggul du ma wàcc ci li nga dégg. Ma ne wama aataakumu rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Yàlla nee na li leen yonent bi andil na ngeen ko def, li mu leen tere na ngeen ko bàyyi. Lii mooy principe bu diine. Ba pare lii mooy
Mais lim leen andil nag, li ñu yonent bi andil, bu fekkee gàmm bokk ci nag.
Waaw, même bu ci bokkul, waxul ne lu mu indiwul bu leen ko def de. Waxul lool de. Tey jox naa la misaal.
Moom buy julli jumaa day firi ci wolof. Xutbaam ci olof la koy firi. Yonent bi da ko daan def.
Non, moom mën na ko firi si arab de.
Waaw, day wax arab bi ba pare, daal di ko firi ci wolof. Yonent bi daawu ko firi de. Ah, léegi lu tax muy firi xutba bi moom? Su dee logique lu mu daawul def bul ko def, lu tax ngay firi xutba ci làkk wi nga dégg yow te firi woo ko ci te waxoo ko ci arab? Te montant yonent ci arab rek la ko daan def. Léegi xam boo leen ko waxee lu ñu lay wax? Waaw, parce que yonent ay arab la daan waxal.
Ay arab, ah, ñun nag ñuy wax ak ay wolof.
Ah, léegi tax nga soppi indi lu yonent daawul def. Léegi logique ba nga jëloon fële ca gàmm, waccaat nga ko parce que arrangé wu la tey. Loolu mooy ay caaxaan. Mooy jàngalekat da ngay xam booy wax ak aw nit, logique bi diine di waxee nga waxee ci ak ñoom. Du la tere booy joxe misaal nga dem ak moom ci misaal. Moo tax ma wax ne gis nga débat wu gàmmu bidaa la wala du bidaa, wallahi ñu tardé ñoo ci des. Mais dañu war a lijjanti ni ñu koy defee, nan la ñuy def ba mu jëriñ, parce que réalité la ci àdduna bi.
Mais nag dafa mel ne ñoom zibile nañ de bi ngeen ko defee ba pare, bi ñu leen teree tere ngeen bañ.
Waaw.
Ñu bàyyi leen ngeen gàmm.
Waaw.
Bi ngeen noppee ñoom zibile nañ.
Kay bàyyi wuñ, dañoo amul pexe.
Tere tere mu bañ, mun na bañ mu def.
Bàyyi mu gis.
Waaw, daa mel ne bi ngeen gàmm ba pare ñoom zibile nañ. Oustaz Omar, ñoom ñii nee nañu yéen ni ngeen gàmmoo kon lii mooy gàmm.
Waaw, xam nga keroog dugg nañ ci sax ba ma naan la dafa am forme gàmmu ak fond wu gàmmu.
Foowu gàmm.
Forme.
Ah, forme.
Mooy li ëmb bés beeg niñ koy organiser. Ak contenu bi, maanaam li nga war a def ci biir, mooy après xumbaay ya nga ca gis ak yooya. Loola d'accord naa ñu xoolaat ko.
Tëgg meeg pecc meeg discours yi ñu ciy amee.
Am na ñoo xam ne Am na ñoo xam li ñuy def du gàmmu, nañu waxante dëgg.
waxtaan yi.
Am na ñoo xam ne dama wax ne démb wax naa ko ci àjjuma ji, dama wax ne mag ñi am na ñoo xam ne bu ñu dellu si waatoon, ñoom bu ñuy ñëw ay yet la ñuy gàdduwaale di ñëw. Kuñ fekk ca tànt bu dóor la ko ba nga génn ci Déedéet, ñoom waxuñ ci côté niñ ko defee.
Kon est-ce que lii waa ji bëgg? Def Ah, daa warul am, waaw.
ñoom dañ ne daa warula am. Xam nga warula am ak defin wi du benn. Defin wi, man dama jàpp ne dañ ko war a seetaat léegi parce que mag ñi daawuñu ko defee nii. Loolu mooy dëgg.
Noonu dëgg.
Ah, Seydi Hadj Malick daawul gàmmoo ni, Baye Niass daawul gàmmoo ni, Cheikh Oumar daawul gàmmoo ni, kenn ci ñoom nii ñu ko defee, jël góor ñi ak jigéen ñi jaxase leen ci benn place, toog jàkkaarloog ñoom. Ñu xeesal ba weex tal, takk seeni noir film di yëy seen
Mais nag jamono ji, est-ce que du jamono day dox? Fekkee ne yow jigéen ñi nga am pour ñu teg leen si baas bi waar leen, jigéen ñëpp a xeesal, jigéen ñëpp a yore gerefaas, léegi nooy def? Kon bàyyi leen kër ga ñu nekk si leneen.
Dañ koo war a dindi. Ñoom bu ñuy julli dañuy def greffage am du bu ñuy julli dañuy muuru ba jekk.
Waaw.
Parce que dañoo jàpp ne dañuy jaamu ji Yàlla. Mais booy gàmmu ji da ngay jaamu ji Yàlla, demoo soirée. Parce que foog nga xam ne jëmoo soirée, da ngay jaamu ji Yàlla. Ci li nga wax, da nga ne da nga bëgg a màggal guddi yonent bi. Seydi Hadj Malick dane: ala azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu. Mu ne man d'accord naa màggal leen guddi yonent bi, waaye à condition ci kaw bu dee du ngeen ko defee ci anam bu xaraam. Te anam boobu daa xaraam.
Daa xaraam.